ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Pape Ndoye la ñu toogal, mu bëre samedi passé digganteem ak Coly Faye numéro 2, ah am ndam. Ñu war a waxtaan ak moom ci combat boobu noonu, waaye waxtaan ak moom tamit ci combat Lac Rose Quench, waxtaan ak moom ci ay potentiel adversaire am. Pape Ndoye, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yi.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu équipe Lutte TV bi yëpp, di leen ziar bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu àdduna yëpp, di sant sama yaay ak sama papa bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal ñi may àndal ñëpp, ñoom Birahim, Bob Marley, Ala Cuun Ba, Abdou Boy borom NGB, di ziar ñëpp, Omar Diop, xam nga gaa yëpp maa ngi leen di nuyu, sonn nañ ci làmb yu trop trop, Ala Cuun, xam nga làmb dafa metti, soxna Xayta Sekk bu Alaaji Baara, Saliou Fall, surtout Alaaji Mansour bi, maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax, waaw, ak soxna Xayta Sekk bu Alaaji Baara, Mohamed borom Sandaga, waaw, gars yi jënd nañ ay bologu bi yu bare bare bare, billaay walaay, jàppale ma ko ci làmb ji, kon ñooñu mënu ma leen ñàkk bañ a remercier. Waaw, amul lenn loo xamante ne nii daal defuñu ko ci làmb ji, jaral na leen lépp, def nañ ci lépp, wax dëgg yàlla, ma leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen wax ni gis naa lépp. Waaw, maa ngi sant àdduna yëpp.
Ok, loolu am na solo, ñëpp seetaan nañ sa combat ki nga xamante ne moom mooy Coly Faye numéro 2. Keroog bëri ngeen, ah zongale nga ko, daan nga ko. Mais daf fi may njëkkee ak yow mooy critique yi nga xamante ni tey seetlukat yu bëree bëri bëri def nañ ko ci, muy Pape Ndoye bi ñu doon gis ak Pape Ndoye bi bokkul, parce que gis ñu nga xeex, arbitre def sifflet rek nga doon jàppante, tegante ay bopp, ah jaay diis daan. État de forme bi ñu doon xaar ci Pape Ndoye ñu gisuñu ko, lan moo waral loolu? Yan leeral nga mën a andi ci loolu noonu?
Waaw, xam nga ñun moom suñu wàllu état de forme ak suñu wàllu lépp, ñun nekkul ñooy entraîner suñu bopp. Waaw, ñun suñuy coach lañ nekk di ànd ak ñoom, lu ñu defloo ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi. Waaw, nekkul ñun ñooy defloo suñu bopp dara. Waaw, lépp lu ñu ñëw rek comme ni ñu nekk si géej gi rek, dañuy defloo ñu def, ñu bàyyiloo ñu ñu bàyyi. Kon man sama état de forme ci ay loxo nit la dépendre, ci ñooñu, kon xëy na ci ñooñu la nekk. Waaw, te man état de forme mi ma bërëjee, sentir naa ci sama bopp, sentir naa doole, macha Allah daal.
Sentir nga doole, mais est-ce que explosivité ak vivacité bi ñu doon gis ci Pape Ndoye, gisoo ni amul lu la manqué?
Bilaay, Balaa ngeen doon xam ne mi ngi fa rek, làmb ji amoon bëre bu jaxasoo bu jëm ci suuf ak yooyu noonu la ñuy doog a comprendre.
Lan moo tere mu am parce que
Waaw, parce que làmb ji bëre jaay doole lañ la laa ñëw bëre. Damaa ñëw bëre, jàppante, dóor dóor ay uppercut, jàpp ñaari ngemb zongale. Waaw, loolu bëre jaay doole la, mais bu amoon ay bëttanteeg ay affaires yooyu noonu la ñuy xamante ne explosif bi, contact bi, lépp a ngi fi. Lam na damay entraîner chaque jour. Waaw, comme lii may daj ñii, su ma amul combat loolu laay dëkkee.
Parce que booy gis, booy xool, boo gisee ma wax la loolu, même boo xoolee commentaire yi tey, ñi ci ëpp wax nañ la loolu que ni Pape Ndoye lii warul nekk sa état de forme.
Waaw, loolu loolu dama cee kontaan bu baax a baax a baax a baax.
Demal nga yokk sa
Liir naa commentaire yëpp. Waaw, di leen wax ne gis naa lépp, ndax loolu noonu yéene ma yeggu fu sore rek moo tax ñu may ñuy def noonu. Te képp ku lay critique di la wax rek, am na nu mu bëgg nga ñëwee. Te incha Allah rabi gis naa loolu yëpp, te dinaa ci veiller, dinaa ci liggéey.
Dinaa ko def comme niñ ko bëggee bu soobee Yàlla. Waaw, ndax xam naa ne sama njariñ la man. Ndax bu dee xaalis bi la, maa koy lekk. Bu dee ndam li la, ci man la gën a neex. Lépp ci man la, dëgg la wala du dëgg? Bu dee oto la, maa koy dawal. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, te loolu dama ko bëgg man. Waaw, sama vidéo dugg, ma gis lu baaxul ci man, ñu critiqué mu ko. Suba ma rectifié ko. Loolu dama ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax alhamdulilah.
Kon jàpp nga ne am nga loo war a rectifier ak sa staff?
Waaw, am naa loo ma war a rectifié maag sama staff, waxtaan nañ ci te dinañ ko rectifié bu soobee Yàlla. Am problème, waaw.
Bëre Coly Faye numéro 2, ndax yomb na?
Waaw, làmb moom benn yombul. Waaw, du Coly Faye numéro 2 rek, làmb yëpp amul benn làmb boo xamante ne ni yomb na. Waaw, parce que da ngay waaj, say mbokk di waaj, te léegi benn làmb ndawatul. Koo jël avance am rek am nga combat. Waaw, ndax ay mbokkam duñ ko seetaan te bés lay doon tamit. Waaw, moo tax daal làmb moom pour man benn ndawatul léegi. Waaw.
Nga bëre ko keroog daan ko, muy sa troisième combat. Sa diggante ak Tarkindaay, sa trois derniers combats yëpp, ñoom nga bëreel.
Waaw, Yàlla suturaal ma, may ma ndam ci ñoom trois derniers combats yi. Maa ngi toogaat da de njaaxaandaay di xaar. Waaw, bëgg fas yéene nag yéeg ci kaw nag.
Fas yéene yéeg ci kaw.
Waaw.
Bëre ñoom est-ce que yomb na sax, Tarkindaay?
Déggoo man la benn làmb.
Non, mais benn làmb mën na bañ a yomb ci biir géew.
Waaw.
Waaye nag avant combat bi lagg yeeg ya ngay.
Waaw, man loolu sans dépend ci ak mbër yi ngay taseel. Man mbër ci biir géew, mbër mënuma déstabiliser ci biir géew. Parce que boo xoolee bi ñu nekkee ci biir géew gi, ñëw nañ bale samay tànk, xam nga, ñëw nañ joxoñ ma foofu lu ne. Mais am na mbër yu mu doon mën nañ fa nekk di réagir wala di def dara. Man yooyu man dérangé wu ma, dama lay bàyyi nga def li ngay bëgg a def yëpp. Boo xoolee sama raq bi ma àndaloon sax, maa ngi ko naan boo waxee ak ñoom ma génnee la géew gi, bul wax ak ñoom dara, bàyyi leen ñu def li ñu bëgg a def yëpp ba arbitre sifflé. Bu arbitre sifflé moom du def dara, man maay def lépp bu soobee Yàlla. Bàyyi ko moom li mu am nii ci làmb ji mooy lii mu bëgg a def nii. Waaw, man philosophie boobu laay doxe quoi. Man waaw, man noonu laa mel. Ay rëdd ma ay affaire ci biir géew may xeex ko xuloo, man yooyu moom garaawul, waaw. Parce que loolu indi coow li. Comme daa ñëw pour def ko pour bëgg coow kay, man du ma si coow, damay dox sama dox rek gérer. Boo xoolaatee vidéo yi di nga gis.
Keroog bi mu sumee ko Tito ak état de forme bi nga xamante ni yor na ko.
Non.
Boo xamante ni mosuñu ko gis.
Xam nga lu tax man nag kaa ma xamal la leen, gis nga, pour mbër summeeku ma tiit du yomb. Parce que damay jàkkaarloog ñoo xamante ne nii maanaam pour ma gis ñu leen ëpp ci làmb ji du yomb. Gris 2 ku ko ëpp ci làmb ji doo ma ko génneel. Damay jàkkaarloog moom mu summeeku, gis nga ko ak ñuulaayam di contact ak moom. Kon kooku mënuma dëkk di jàkkaarloog ñoom, di jàkkaarloog Lac Rose, xam nga, di jàkkaarloog gaa yëpp, ñoom Serigne Ndiaye 2, waa Gris Fass bi général, xam nga, ñooñu ñëpp di bëreeg ñoom suba guddi midi ngoon, ba pare di jàkkaarloog adversaire di tiit. Mais dinaa jàkkaarloog sama adversaire nag, nangul ko liggéeyam ak jàmbaaram. Waaw, xam ne liggéey na, indi na doole, mais xam naa ne lépp lu mu mën a liggéey rek mënul liggéey ba ma raf ci.
Waaw kay, général yaa ko tudd sax, nga fàttali ma yow lan moo tax buy bëree ak waa Tarkindaay rek général nekk ci kanam?
Pourtant général samay combat yëpp noonu la ci.
Mais yii dafa mel ni yii da ciy gën a sawar, lan la?
Xam naa dañ koy doog a seetlu rek, mais samay combat yëpp wax dëgg Yàlla noonu la ci def ci entraînement yi, ci waaj bi. Stade rek ngeen di gis, mais barki Yàlla mënoon ngeen ñëw entraînement ngeen di xool équipe bi dañuy contact ba mu jeex. Yàlla rek moo tax may wax. Général génne saaga moom teg, génne ay cordam ak ay affaire ni ma kaay ñu def ay atelier, kaay ñu def ay appui avant, kaay ñu def ay nangam ak nangam abdo. Waaw, ma ko ci sant bu baax a baax ak abo fiw Xaadim Touré Séeréer Mari. Waaw, jàpp nañ ci bu baax a baax ci entraînement yeeg ci boxe beeg lépp, wax dëgg Yàlla.
Loolu am na solo. Nga jóge ci combat am ndam. Instant bi dañ naan yaa yor sa cëggal guy. Waaw, waaye nag du tax nga laaj fi koo xamante ne nekkul sa adversaire. Da ngay des ci Tarkindaay wala ngay génn xoole beneen gox? Parce que keroog bi nga daanee nee nga da ngay des foofu.
Ah waaw, su làmb moom nekk na loo xamante ne instant bii nii Lamine, ku nekk xam nga adversaire Pape Ndoye. Man jarut man mën naa bañ a tuddati samay adversaire, ndax toll nañ ci làmb foo xamante ne nii yow mii mën nga lim léegi, mën nga lim fii samay cinq adversaire wala six adversaires yoo xamante ne nii potentiel adversaire lay nekk. Day neex, stade bi day fees te làmb ji day am coow. Waaw, ñooyu combat yooyu bari na fi torop.
Waaye man li may lim doo ko jël, yow koy yaay wax ñi nga bëgg, waxal ma xool.
Man ah.
Am wala ngay jëli ay revanche?
Ah non, revanche non, revanche moom man sama kanam laay xool.
Voilà, gis naa Badou Mbaye def na fi ay collage yu bare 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 bare.
Collage yi na ma xool.
Def na fi collage yaag ñax jariñu. Ah, def na yaag Bébé Saloum. Yaag Tonnerre. Def na yaag Mame Balla top 5. Def na yaag Issa Pouye. Def na yaag Valdo, def na yaag Baye Mandione. Mais yaag Baye Mandione, est-ce que di ngeen bëri?
Non, Issa Pouye sama grand la, Baye Mandione sama grand la, samay grand lañ wax dëgg Yàlla. Waaw, Xarim Ndiaye deux, ñoom Jos gaa yëpp wax dëgg Yàlla samay grand lañ ñooñu moom.
Seen xam-xam laa gën a soxla. Waaw, samay gannaaw lañ, ñoo bokk dëkk Caaroy.
Déet, Coly Faye yéen a ngi bokk dëkk Caaroy te bëri ngeen.
Ah.
Coly yéen a bokk dëkk Caaroy te bëri.
Waaw, Coly ñoo bokk dëkk Caaroy, mais bokkul. Bokkul. Waaw, bokkul.
Yaa ñaq jariñu am na Badou Mbaye wax na ko de.
Waaw.
Yow ak ñaq jariñu.
Man instant bii nag, Lamine, ñi ci kaw laa gën a soxla quoi, ndaanaan yi nekk ci kaw.
Ñi nekk ci kaw kenn daa gën a nekk ñaq jariñu ci kaw.
Ñi nekk ci kaw laa gën a soxla instant bii nii.
Non, ñaq da ngaa gis ku gën a nekk ci kaw.
Waaw, mais lan moo tax, pourquoi pas sama combat ak Reug Reug, lu tax gars yi monté wuñ ko?
Non, Reug Reug nag instant bi du sa morom. Am na wax dëgg. Reug Reug du sa morom. Waxal say adversaire, ñi ma lay wax ni kay ñooy say adversaire.
Ñooñ rek ñooy sama adversaire?
Waaw.
Ci làmb ji man daal ko ma làmb booleel sama staff nangu.
Waaw.
Ma jël bëre.
Amateur yëpp nag sa digganteeg Mama Lamine la ñuy wax. Amateur yëpp sa digganteeg Mama Lamine la ñuy wax.
Waaw, gis nga fii moom lépp ay làmb la. Bilaay bu ñu seetee samay, gis nga man làmb, bépp làmb boo xamante ni proposé nañ ma ko, ñu dem waxtaan ak ñi ñu war a waxtaanal. Man aw ma, man làmb mooy sama métier. Waaw, damaa ñëw pour bëre rek.
Non, Mama laa wax. Mama Lamine.
Waaw, maam champion la.
Sa pire.
Naanaan la.
Di xeex di bëre.
Waaw, di xeex di bëre. Waaye déggoo li ma la wax, lépp lu ma wax si mbër rek, lu nekk ci man moo ëpp loolu fuuf. Man mbër bu taxaw sama kanam da ngay puus. Mbër bu taxaw sama kanam da ngay puus.
Mama Lamine nag bokkul ak ñi ngay puus de, waaw.
Sant Yàlla. Mbër bu taxaw sama kanam daal, Lamine, da ngay puus.
Non, Mama Lamine laa wax, man kay instant bi tuddatuma fi kenn, dama ne Mama Lamine.
Waaw.
Du adversaire boo xamante ne dañ koy agressé. Wala au contraire sax moom mooy agressé waate moom. Seetaan nañ dernier combat bi.
Mas ngaa gis adversaire bu bëree man agressé ma?
Bo Mama de bu ngeen bëree dina la agressé.
Waaw, dama lay laaj laa wax, tontu ma.
Dama ne Mama bu ngeen bëree mu agressé.
Doo ko gis ci àdduna. Adversaire bu jóg ne day agressé si Pape Ndoye, loolu doo ko gis. Maamaak keree na ci yem, loolu doo ko gis ci kaw suuf, incha Allahu rabbi.
Te buñ la ko proposé di nga jël combat bi?
Man Dégg, mais man su ma naree dem ba am lu may ragal ci làmb, Lamine, wala ma am lu may sikki sàkk ci làmb, wala ma am loo xamante ne nii dañ ma koy wax ci làmb, ma ciy bàyyi xel ba pare di entraîner chaque jour, ñuy def li ñu war a def si man.
Ñeme nga ko?
Man kon bee boo man ma teel a noppal ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale rek, te xam ne man du ma dem.
Lan moo tax keroog nga toog ci plateau bi, ah, ni Reug Reug na ñëw ñu bëri?
Waaw, parce que boo gisee.
Loolu rêve la wala da nga ko gëm?
Non, lu ma gëm la, parce que man wax dëgg Yàlla sama bët ci kaw rek laa ko teg. Waaw, sama bët ci kaw rek laa ko teg. Te boo gisee ma def loolu, dafa am ay wax yu am ci stade bi, xam nga, ci làgg bi noonu biñ taxawee noonu ci côté barrière yi, man la foofu am na ay sànnante kàddu yu fa jot a am. Loolu tax bi ma paree ma wan ni ko yooyu noonu moom na ñëw quoi. Waaw, man maay faj loolu.
Kan la ko wax? Kan la ko wax loolu? Kan la ko wax?
Non, dañoo taxaw, ñun la ko wax rek, parce que ñoo fa taxaw.
Ah, mais loolu c'est normal, parce que tamit ku indi sa mbër.
Waaw, man tamit c'est normal, man tamit ma tontu ko, wan ni ko na ñëw, na ñëw ñu tëj barrière yi. C'est normal, man tamit ma wax loolu, am naa ci droit. Waaw, làmb kay ku ci nekk lu la neex rek ngay wax.
Mais est-ce que adversaire la?
Bilaay adversaire la, man amul benn adversaire bi taxaw sama kanam te du adversaire. Buñ ma ko joxoon àdduna xeeb ko, ma daan ko ci ay secondes yu néew.
Micro bi.
Yàlla xam na ko, Lamine, barke alxuraan, suñ ma ko joxoon ma daan ko ci ay secondes yu naw.
Non, Reug Reug mënoo ko daan, Reug Reug ëpp la doole di. Ah, yow yaa ngi fi tudd Gris 2 sànq, seetaan nañ fi combat mag Reug Reug, matul ay secondes.
Waaw, mais loolu Gris 2 dafa kii rek.
Dafa lii mooy lan? Reug Reug loo mën ci moom, Pape Ndoye, waxal fii lu yenu maanaa.
Aka neexoon, aka neexoon ñu géewal ñu. Parce que li may wax instant bii nii du doon luy neex a gëm.
Déedéet, kenn mënu ko gëm ci àdduna.
Mais man faalewu ma kenn kuy do benn mbër bu taxaw sama kanam man.
Benn adversaire.
Waaw, benn adversaire buy taxaw sama kanam ma ciy sikki sàkko, su ma daleen ma taxaw ci micro bi nii wax ko ni diw wala diw wala diw, mais amul vraiment. Adversaire yëpp, képp koo xamante ne nii sama adversaire la, ñu waxtaan ak ñu war a waxtaanal, buñ jëlee avance bi damay dem bëre ji, incha Allahu rabbi. Waaw, man mbër yëpp laa fi nekkal, taxaw pour bëre, nekk ndaw di liggéey. Làmb mooy sama métier, su ma bërewul rek pertement la ci man. Adversaire bu ñu proposé, ñu ko war a proposé, bu ñu paree pare naa, leer na.
Bébé Saloum tamit wax na ko de.
Ah.
Moom boole na ci Bébé Saloum de.
Ba tey njarndeem la, bu ñëwee neex, combat la.
Yaa ngi Bébé njarneem la.
Waaw.
Boobu d'accord nga ci quoi.
Combat la.
Lac Rose tamit war a bëri le 30 avril digganteem ak Quench. Jóge ci ay combat yoo xamante ne daf ko perte ci ay jafe-jafe.
Combat boobu tamit moom lan la leen jaral ak moom en personne, lan nga gis ni combat bi jaral na ko?
Waaw, combat bi Lac moom lu ko jaral rek moo ñuy jaaxal si moom. Mais lépp lu ko jaral ba muy jóg di ci def, di ci daj ay jéegoom, di ciy dugg di génn rek, ñun suñu xel day dal. Parce que champion la, ndaanaan la, te wane na boppam. Te daa am lu ko jot, lu ko jotoon a téye rek ba tax mu demee noonu. Te ginnaaw Yàlla saafara na loolu yëpp, kon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy wax. Di ñaan ci li ñu jublu, ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam. Man Lac Rose amul adversaire bu muy taxawal ci biir géew wala adversaire bu mu war a bëreel ma ciy sikki sàkka wala ma ciy tiit wala ma ciy am lu may xalaat. Waaw, parce que bu dee fit ak jom ak doole lépp mi ngi si moom. Kon Yàlla rek lañ koy bàyyeel, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, loolu rek la, mais amul dara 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 lu ma koy xalaatal ci biir géew. Yàlla xam na ko. Surtout booy yi sax. Waaw, du moom ak booy yi sax.
Booy yi?
Ay booy yi mu war a bëreel nii, du ñoom ak ñoom laa moo tëradi rek. Waaw, moo kowense bilaay.
Ak am doole.
Ah, Loolu lañ bëgg.
mais mën a yenu.
Man mbër su may bëreeg yow damay bëgg nga rafet comme Coly Faye ni mu def, ñëw jekk sumeeku rafet lool. Waaw, entraîné na ba ñëpp xam ne entraîné nga, ma daan la. Voilà, su boobaa ñu xam li ma doon. Waaw.
Jaajëf, bëgg nañ ci yow.
Waaw, maa la gën a bëgg.
Nooy tàggatoo?
Li may tàggatoo di nuyuwaat Père Seck suñu kër si, di nuyu Pa Abdou Boy, Séeri Ndey Fatou, waaw, Birahim Diop, Séeri Maam Diarra, Papa Ndiaye sama doomu nday, waaw, Séeri Keba maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Séeri Keba maa ngi koy ziar. Ah, mais Lamine, suñu billet yi Keba gars yi nañu ko jox nañ Keba billet yi làmb ji jàll na, mais ma ne nga jox ñu njëgu billet yi. Waaw, yónneel sama adversaire njëgu billet am, yónnee ma sama njëgu billet. Bilaay.
Sa adversaire de jour lamb ji sax daf maa woo.
Waaw, sama adversaire Na ko yónnee njëgu billet am mu noos ci, man it dama yónnee sama njëgu billet ma noos ci.
léegi nag Kéba yi ñoo ko dégg.
Waaw, di sant ñi jàpp ci làmb ji yëpp la, xool ko lu muy woote, mbaa du ndox ma da koo jàpp.
Ndox kee.
Ndox bi daa sedd nag de.
Seen lébu gi da ngeen koy diwoo rek.
Di sant soxna Xayta Seck, taalibe Alaaji Baara bi, jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, di sant ñëpp, sama gaa yëpp, ñoom Bob Marley, Alaaji Cuun, xam nga gaa yi ñëpp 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 ñëpp, bàyyi ma kenn. Malick Meng, sama grand aada borom Milan, waaw, Mohamed borom Sandaga, gaa yi dañ ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Soxna Xayta Seck amul morom, barki sëñ Touba Mbacke. Ñeenti soxna yi, ah, waxoon ñeenti soxna yi, bàyyi ma def si code ba kii di ñëw, kii ñëw. Après bu demi final bi jàllee, dinaa la tegal ñeenti soxna yi nii, jox leen ku nekk micro mu wax. Incha Allah rabbi, ñu ngi sant àdduna yëpp, di gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew mi, yéen la fi nekkal.